Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di rafetlu kàddu yi fi jaar yëpp nag. Am na solo lool, wax dëgg Yàlla, yëpp am solo. Ñi ci bokk lu ñuy wax ak ñi ci bokkul lu ñuy wax, ñi ci bokk fuñ jëm ak ñi ci bokkul fuñ jëm, ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu li ñuy wax am na solo lool te njariñ li bari. Sëñ Moustapha Diop Koki ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawféex ci li mu bëgg ci nit ñi, ndax da ngay xam ne lu baax la leen bëggal, bëgg it ñëpp mos. Xëy na li muy mos moom mooy Yàlla ji wow koŋ mu joojee nga xam ne moom la sëriñ bi woote woon. Loolu nag wax dëgg Yàlla, nit ku baax mooy defee noonu, moom mooy bëgg ñëpp xam Yàlla, ñëpp mos Yàlla. Loolu moom borom xol bu yaatoo koy def. Mooy def it di soññee ngir bëgg li mag ñi denc ci li mën a dimbali nit ñi ci yoonu Yàlla wi nekk ñu génne ko. Loolu it yaakaar naa lu am solo la, ndax ñun suñu kër yi ak suñu fii am na ci da nga ci gis yu bari yoo xam ne lu baax lay doon te am njariñ, di ay waynde rek ya ci ajo, di ay mbir yoo xam ne mag ñi dañ ko doon jëfandikoo seen diggante ak seen borom, mu dimbali woon leen lool, yombalal leen lu bari. Waaye da ngay gis ne rek day doon loo xam ne dañ koy xumtoo di ko denc, mbaa sax ñu jël ko taxdiis ko ba jàpp ne waruñu koo jox ndaw ñi, wala nga gis ñu ko xam denc ko jàpp ne luñ wërta wax la, bay demaale moom yóbbaale ko. Te barsaqul muhammadiya moom daanaka yooya gaay yi soxlawuñ ko fa, wax dëgg Yàlla. Foofu moom ku jaamu Yàlla sa dund gépp ba dem fa it, li ñuy ñaan te nga di ko ñaan mooy boo demee di jëfandikoo, di añ ci ak reer ca la nga doon jëf. Kon bari na yoo xam ne ci yu mel noonu, ci ay waay ndare yu secret yu am solo yooyu nga xam ne day yombalal ab jaam diggante ak boroomam, loo xam ne jàpp naa ne léeg-léeg ñun dañ koy yóbbu foo xam ne mën na faa bañ a egg dëgg-dëgg, ba bañ di ko joxe ak di ko sakkanal ak di ko denc. Ba ñu mel ni ñun nga xam ne da ngay juddoo ci kër mujj faa juddu sax, yu ci bari da nga koy dégg rek, waaye doo ci mën a jot, doo ci mën a teg sa bët. Yooyu yëpp nag xëy na yi ni mel la Sëñ Moustapha mi bëgg mu mën a génn ba ndaw ñi mën koo jariñoo. Waaye loolu nag lu ci baree bari it ci ñi nga xam ne dañ koy jëfandikoo sax, ci ndaw ñi nga xam ne dañ koy dabaatal it, ñu ci bari it lim leen jural ci loraange sax léeg-léeg nag mooy xaw a ëpp tuuti, ndax ñàkk gi ndigal. Mag ñi ko daan jëfandikoo it fi mu ne ndigal lañ ci daan am ci jëfandikoo gi. Kon loolu daf may ma mën a dugg dëgg-dëgg ci li nga xam ne moom la doon wax, mooy ndaw ñi mar nañ te moom it mar na. Xëy na moom li tax mu boole ci boppam mooy ngir xëy na suufeel boppam, tawaadoo la ci jublu. Waaye ñi mar dëgg-dëgg xëy na mooy ndaw ñi. Moom jombul ne li tax ñu di ko laaj naan ko ca diwaan ba ñan ak ñan nga fay gis wala yooyu, xëy na ñàkkul lum ci xam. Kon ku mën a yegg foofu rek yow boo maree it saw mar du lool lool. Waaye xondooñ kon ña ko def mooy ndaw ñi nga xam ne ñoom la jubloo waxal. Ndaw ñooñu nag seenu mar, kenn ci ñoom maru ci mar wu jàng Alxuraan munta màndal, kenn ci ñoom maru ci mar woo xam ne wirdul maaxuus gii mënu koo màndal, kenn ci ñoom it maru ci mar woo xam ne xasaay di sëñ bu mag bi mënu koo màndal. Wirdul maaxuus ak surut wala sart yi nga xam ne def nañ ko ci ku koy war a jëfandikoo, ci li ngay def ci ay nawaafil, ci ay julli guddi, ci jàng Alxuraan, bàkkaar yu mag yi ngay moytu, yooyu yëpp boo ko defee dara lu mën a dox sa digganteeg sa mar woowu saafara wu amut. Ñun nag dañoo bëgg a jël mbir yi tënk ko ci yaa nangam yooyu rek, yaa nangam yi, yaa nangam yi, jàpp ne moo gën a gaaw, moo gën a kii. Te lu gën a gaaw wirdu maaxuus gën koo dëgër ci diggante ab jaam ak boroomam, moom gëm naa ne amut. Waaw, li tax ma di ko wax it mooy leneen li man wax dëgg Yàlla def naa ci ay at yu baree baree bari, waaye rëccu naa lu ma yéex a jële wirdu maaxuus. Loolu moom yi ma gën a rëccu man ci sama dund, loolu ci la bokk, mooy yeex gu ma yéex a jël wirdu maaxuus ngir jàppoon ne yaa nangam yooyu ak talsam yooyu moom moo gën a gaaw a yóbbu ab jaam ci boroomam, xëy na moo gën a gaaw gën a kii. Waaye ndalum xel dëgg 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 ci diggante ab jaam ak boroomam, loolu moom ci wirdu maaxuus la am moom. Waaw, te xëy na sax sart yee ci ajoog yëpp ñun duñ ko respecté ndax ni jamono di tëddee léeg-léeg. Kon mar wu fi len genn ndaw mar woo xam ne saafara wirdul maaxuus mënu koo saafara moom amu fi. Rawatina nag moom sëñ Moustapha ci ni mu xamee wirdul maaxuus ak ni mu wax ne li mu wax ne def na ko lépp ci wirdul maaxuus, li mu wax ne daan na ko ci def ci wirdul maaxuus, daan ko ci saafara ci ay ajoog yooyu. Loolu moom wax dëgg Yàlla bu ko jëlee jox ko gone yi te jaarale leen ci yoon woowu, seen mar woowu dana saafara wu. Kon lenn na ngi noonu di ndox mu sedd guy mu neex te mën a màndal.
Moo xam ne mu gàtt ak càllala la, mooy ci sëñ bu mag bi la jógee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox, suñu borom subhanahu wa taala moo ko jox. Di naan gu neex te mën a màndal, loo xam ne ndaw lu mar lu ko jëfandikoo da nga taxalikoo ak sa saw mar faw, te da nga maroo ak sa boroom. Li ci des nag mooy yegg ca Yàlla gi muy wax, yegg ca Yàlla gi ak yooyu ba tudd suñ yenn mbokk yële ni ña ngay dem ana sëñ bi ak yooyu. Xëy na lim ci bëgg mooy ñu génne li ma doon wax léegi, mooy yu baax yooyu ñu denc, génne ko jox ko nit ñi ñu jariñoo ko. Waaye itam yegg ci Yàlla it fi mu ne du dara lu dul lu Yàlla dogal mu neex la. Bu Yàlla dogalee dara mu metti ci sa kaw sax, nit ñi ñoo koy mettitlu, waaye yow bànneex lay doon ci yow, ndax ci suñu borom mi mu bàyyi ko, Yàlla mi mu bàyyi ko mooy tax loola lu metti metti day doon bànneex ci yow, day doon mbégte ci yow. Mooy yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta fa ridan wa sabru. Maanaam boo yeggee ci Yàlla dëgg moom foofu ngay nekk, lu Yàlla dogal da lay neex. Waaw, bu mettee ba àgg ci lool da lay neex, bu neexee itam da lay neex. Mooy la sëñ bi waxoon ci jamonoy mbas ma bi murit yi taalibe yi bari di ci faatoo, sëñ bi ne leen yéen da ngeen a yaakaar ne xeejub Yàlla mooy lu la neex rek Yàlla def ko. Déedéet, xeejub Yàlla mooy lu Yàlla dogal mu neex la. Kon bu yegg ci Yàlla loolu lay jariñ. Yegg ci Yàlla it mooy dootoo wax, dootoo jëf, dootoo def lu dul lu neex Yàlla ci say cër. Soo làmmiñ doo ci mën a wax lu dul lu neex Yàlla, say cër doo ci jëf lu dul lu neex Yàlla. Yegg ci suñ borom moom yii dong la. Bu weesoo lii leneen njariñ lu mu am moom taxu koo kii lool, ndax bu dee am kasu di xam li xew ak xam xëy biyaat yeeg yooyu, loolu ay coono la lay jural, ndax ci gis loo munta faj ngay dëkk. Xam ne nangam a ngi bëgg a xew, neexut, mi ngi dal ci kaw nit ñi, mi ngi dal ci kaw njaboot gi, mënoo ci dara, loolu dong la. Maanaam wàlli yu dëgg-dëgg moom ak yooyu ak am kasoog yooyu, gis loo munta saafara dong la, gis loo munta saafara. Yooyu nag yaakaar naa taxutoon mag ñi jóg moom. Mag ñi la leen a taxoon a jóg dëgg-dëgg mooy lii may wax, dem ba seen lépp day Yàlla, seeni wax Yàlla, seeni jëf Yàlla, bu ñuy jóg Yàllaay tax, bu ñuy tëdd Yàllaay tax, bu ñuy lekk Yàllaay tax, lu ñuy def Yàllaay tax. Loolu moom mooy yegg ca Yàlla dëgg-dëgg. Dem ba doo gisati mbir mu mën a doon ci àddina, doo ca gis lu dul Yàlla. Huwa allazi lam ara ghayrahu wala arahu fi shay'in hada wala wala lu mën a doon rek Yàlla kese nga cay gis. Nit ñi ci seen bopp sax boo leen xoolee Yàlla ngay gis ci ñoom. Mooy waraa fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Maanaam buñ la doon tooñ sax yow tooñ gi doo ko tal, doo ko gis. Ñun ñooy gis ne ñi ngi lay tooñ, waaye yow ci sa bopp doo gis ne jaam ñi ñi ngi lay tooñ, ndax kat Yàlla ay jaami Yàlla nga leen jàppee. Kon doon gi ñu doon bindub suñ borom mooy tax yow dootoo mën a gisati wala dootoo mën a jàppati ab safaan ci ñoom. Yegg ci Yàlla moom weesuwut yii, te ñun moo ñu të, moo ñu jafe. Ñun mbir yëpp dañ ciy gis suñu moroomi jaam, di ci gis suñu moroomi mbindeef yi. Mooy tax léeg-léeg ngay gis bu nit waxee sax nga bëgg a jàpp ne ay intérêt moo ne ca gannaaw wala nangam, mooy yow génne nga Yàlla ci mbir yi. Bu kenn waxee, bu sëñ Moustapha Diop waxee ngir jariñ nit ñi, nga bëgg a jàpp ne leneen a tax. Waaye bu amee keneen ku wuutee gis-gis ak sëñ Moustapha Diop kooku it bay wax xalaatam, nga bëgg a jàpp ne ay système la, ay nangam, ay yooyu. Yooyu nga xam ne système yooyu nga xam ne ñi koy wax sax ñun ñoo ci gën a sonn, ndax ñun ñi nga xam ne abadan daay man ay taalibe la ñuy doon di toppi di jébbalu di joxe addiya, ñun ci ñuy sonn ci système bi xëy na ci lañ bokk, waaye ñun ñoo ko tànn. Buñ xëyoon sax gis am laadum, nga xam ne kër Sëñ Tuubaa yëpp am mennum laadum lañ fi gis, ñun li ñuy ngërëmul sëñ bi danañ ko jéem a sàkku ci laadum moomu, ci di ko sang ba mu set, di ko may mu naan, di ko jox ngooñ muy lekk, di ko toppatoo, di ko nangam nangam. Loolu ñun ñoo ko tànn, loolu ñun ñoo ko tànn, kenn forcé wuñu ko. Ñun ñoo tànn di topp njabootu Sëñ Tuubaa gi ci loolu. Kon génne Yàlla ci mbir yi, xëy na ñun ñàkk yegg gi ci Yàlla moo ñuy yóbbee lu mel noonu, ba ñuy ñaaw njortu ci suñu digganteeg suñu moroomi jaam yi ak suñu digganteeg suñu moroomi jullit yi. Léegi nag mu des leneen itam lu am solo, mooy lu jëm ci li nga xam ne mooy ndigal yi nga xam ne sëriñ bi da koy joxe. Maanaam ki bëgg a yegg ca Yàlla, bu ñu xoolee sëñ bu mag bi mboolem comme li sëñ Moustapha doon wax ci wax ji, ci bay wax na sëñ Soxna moo ko doon wax ne ko kiy pikir kat bi, maanaam mag ñi yegg ci Yàlla dem nañ, ndax pikirkat bi nga xam ne moo leen doon pikir moo dem, moo tax pikirkat bi dem na it, waaye dose bi moom yóbbaalewul lépp, yóbbaalewul dose bi lépp. Looloo waral bi mu demee lu ëpp 80 at gannaawam xëy na mbaa lu ko jege, ku benn doomam taxaw di tudd Sëriñ Saalix Mbàkke ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëriñ bi defoon ca mag ña, ca mag ña, la sëriñ bi defoon ca mag ña.
Waaw, donte yeyoowuma ko ma barkeeloo ko. Kooku yor na dose ba kon. Moo tax mu sañ a wax loolu. Moo tax mu sañ a wax loolu. Bala maa gën a xuus ci loolu sax, mooy li ma doon wax léegi ci yegg ca Yàlla it weesuwut fi mu ne ki jaam bi nga xam ne dafa yegg ca Yàlla day gis ne ñëpp a ko gën, moo féete suuf ñëpp, ñëpp a ko féete kaw. Mooy la sëñ bi doon wax, yaraw na anfusahum dunal wara abadan wa annahum lam yaliqu bil karamati. Da ngay jàpp ne ñëpp la gën yow, da ngay jàpp ne yaa yées ci mbindeef yi. Bu dara xewee sax lu nurum natt wala dara sax, yow sa bopp nga ko yen, jàpp ne yaa defi bàkkaar wala yaa tooñ Yàlla. Yow daal da ngay jàpp ne yow amoo dara, ñëpp a am, ñëpp a baax, yow yaa bon. Yegg ci Yàlla moom bokk na ci li muy dimbalee nit ki mooy loolu. Te it loo gën a jegee ci Yàlla di ko gën a ragal, di gën a tiit ci sa digganteeg moom, di ko gën a moytu ci say jëf ak ci say wax. Yegg ci suñ borom loolu lay def ci ab jaam. Bu ko defee ma dellusiwaat ci tuuti ci li ma doon wax ci defar googu ak yooyu ndigal yooyu. Xëy na sëñ Moussa wax na ko ci ay waxam, mooy xeeb na defar sàkket wala yooyu ci tarbiya. Xëy na dafa bëgg a tënk kon yoon wi yóbbu ab jaam ci Yàlla, xëy na da ko bëgg a tënk ci wirdu kese. Wirdu wenn la ci, wirdu wenn la ci muy tur yooyu, wenn la ci rek. Waaye yoon yi yóbbu nit ci Yàlla moom gàtt gàtt gàtt. Am na fu ko sëñ bi masa wax, ku ma ko masa wax ne ma sëñ bi dinaay dégg sax ñu naan toll na ne nosiru yi mbindeef yi, loolu màggaayub suñ borom ak kàttanam ëpp na loolu sax. Waaye tënkeef na ko it ci lu ma kilifa wax ne sëñ bu mag bi nee na yoon yi jëm ci Yàlla 372 moo jàpp lislaam. Islam boo ko àddadee 372, 372 mooy yoon yi jëm ca Yàlla. Moo tax lislaam di diine ji mujj a ñëw, bi mu ñëwee tëj mboolem woote yi nga xam ne masees na ko woote te mu jëm ca Yàlla ba noppi, daal di lëm mboolem woote yooyu ak yoon yooyu nga xam ne masees na ko wooteel Yàlla, mu lëm ko ci biiram di islaam. Moo tax mu lëm mboolem yoon yooyu di limub 372. Sëñ bu mag bi daal di wax ne nag yoon wa ca gën a gaaw it mooy togg aw ñam, joxe aw ñam léeg-léeg mooy yoon wa ca gën a gaaw. Kon bëgg a tënk yoon yi jëm ci Yàlla ci ay wirdu mooy sabab xëy na ñu jàpp ne rek foofu la mbir yi nekk, te nekkul foofu dongo. Li ëpp solo sax ci liy dimbali nit ki ci lay la koy yóbbu ca Yàlla mooy ndigal, jëfee ndigal. Fi ne boo xoolee sëñ bu mag bi, mag ñi nga xam ne ñoom la sëñ Moustapha di wax ni ñoom la xamoon ca njaareem, nga xam ne koo ci xool xam ne góor Yàlla tigee ngi nii, ñooñu it fi ne bokkuñu yoon wu leen sëñ bi jaarale. Kenn ku ci nekk ak yoon wala sëñ bi jaarale. Am na koo xam ne sàkket boobu la ko doon ràbbaloo, am na koo xam ne xasaayid yi la ko doon sottiloo di ko binduloo, am na koo xam ne alquran dong la ko doon jàngaloo bis bu Yàlla sàkk, am na koo xam ne ay jifi rek yooyu la ko doon defarloo, am na koo xam ne ay dàll ak yooyu la ko doon defarloo, am na koo xam ne ay mbubb ak ay yooyu la doon ñëw. Kenn ku nekk ak yoon wala sëriñ bi jaarale. Léegi nag lu tax mu wuutee noonu ba noppi ñoom ñëpp ñu bokk daje ci kenn, moo ne yoon yi li muy wuute wuute, li leen sëriñ bi di jëfloo li muy wuute wuute, teewut ñoom ñëpp ci fenn lañ bëgg a jëm. Maanaam ñoo bokk jubluwaay bu ñu am ci li ñuy wut, mooy Yàlla lañ ciy wut, te buñ noppee ñoom ñëpp ñoo bokk fuñ ci tasee, mooy ca Yàlla. Waaye li tax mu wuute mooy la leen yóbbu ca Yàlla du jëf jooja kese. Man mënoon na maa xëy xëy na suba ba ngoon jot di ko def wala keneen di ko def, te amaana ñoom lañ cay am ci jëf ju ndaw, yow sa dund gépp mën nga ko caa mën a bañ a am. La ko waral mooy ndigal la, ndigal lañ ca am. Ndigal li moo ne ci ginnaaw jëf ji, ndigal li leen yeggale ca Yàlla miñ jubloo yegg moo nekk ci ginnaaw jëf jooju ñuy jëf. Mooy tax nit daan ñëw ci sëñ bi benn bis la fay am, bu noppee ku des ku taseeg moom xam ne góor Yàlla ngi ni kii yegg na ci Yàlla. Maanaam ci benn bis la ko sëriñ bi di marale ak boroomam mu jeex. Am na ñoo xam ne ci ay at yu néew, am na ñoo xam ci 3 at, am ñoo xam ne seen dund gépp dañ koo def ak sëñ bi, seen dund gépp dañ koo def ak sëñ bi, mosuñoo dégg sëñ bi ne leen wàcce naa leen wala dellu leen ci njaboot ga wala yooyu. Loolu am na ci mag ñi ñuñ ci xam. Xëy na damay bañ mu gudd moo tax du ma xuus ci yooyu dëgg dëgg dëgg. Li may wax moom mbokk yëpp moo ko gën a xam. Kon wuute yooyu, jëf yooyu ñu doon jëf ngir yegg ca ci Yàlla, li tax mu demee noonu mooy ndigal li nga xam ne am nañ ko ci, mooy laa tafaalu shay'an bi xayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni. Kon sëñ bi moom ndigal lim leen doon jox, ndigal loolu mooy leen ci, mooy li ne ci ginnaaw jëf ji, ba bu jëf ji sottee rek ñu daal ci mën a yeggee ca Yàlla. Te kenn ku nekk jëf ji nga jaar bokkut. Mooy la Cheikh Ibrahima Fall waxoon sëñ Thierno Moulay, yaakaar naa moo ko mas a nettali, sëñ Moulay Bousso baayam, bi sëñ Mbàkke Bousso jugee Màkka te jox ko tàndarma ak yooyu ngir mu yóbbul ko Cheikh Ibra sëriñ ca, Ba mu demee Cheikh Ibra di ko wax ne ko adoom mag mag sa baay day sëñ Bamba, sa baay aw yoon rek la xam, sëñ Bamba da ko jaarale ci yoon wi, moo tax aw yoon rek la xam. Man nag sëñ Bamba dama jës bu. Waaw, te teewul nga gis ñoom ñaar ni ñu meloon, te teewul ñuy ay xarit bëggante lool, te bokk fu ñu dajee mooy ca Yàlla. Maanaam kee bañ ko jaaralee ca yoon we it point d'arrivée mooy ca Yàlla, kii bañ ko jës booy daa jekki-jekki rek ñu ne ko dëkk baa ngi nii, dëkk ba it Yàlla la fa fekk. Waaw, Yàlla la fekk. Loolu mooy yoon yu wuute yi nga xam ne sëñ bi daana ci jaarale mag ñi. Am na ci ñoo xam ne da leen daan naafileloo guddi yi, ku mel ne sëñ Daam Abdourahman Lo, lu rëy lam doon wut la ko sëriñ bi waxoon ne ko loola ca sëñ bi mënoon nag koo defal te du ko ci naafileloo yenn nawaafil yi, waaye ba mu ko koy defal da ko jaarale ci di ko naafileloo guddi. Waaw, ku mel ne sëñ Gaawaan am na leneen lu ko sëñ bi digoon muy maam Cheikh Anta. Loolu itam dana mat a xaw a leeral laale tuuti. Mooy dëgg la ñoom ñëpp ay jaamukati Yàlla lañu woon, waaye kenn ku nekk da ngaa am ak jagle goo xam ne da nga koo amoon te sëñ bi defaloon la ko, nga siiwee ko lool. Fi ne Seydina Ousmane ku ne xam na ne ca saxaab yi gënoon a màgg, gënoon a jàmbaare la bokk, waaye am na lu mu siiwee loo xam ne lii sëñ Moustapha di xëy na di bëgg te dégg ci yëf yi dëgg-dëgg, nga xam ne bëgg naa dégg leneen lu ko gën a kii, mooy dërëm ak ngërëm. Seydina Ousmane am na cër yu mu am yoo xam ne dërëm ak ko may, ma dara Ousmane ma faala ba'dal yawm kay, ay dërëm a ko may Seydina Ousmane, ay dërëm moo ko may. Waaw, mooy yëkkati alalam te xaswa Tabuk, financé xeex bi ci jamono boo xam ne jullit ñi soxla nañ ko lool, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fanaane koo ñaanal ba bët set. Yooyu ay dërëm kon moo ko may. Ak ci xadis bu wér boobu nga xam ne doon saxaaba yi ñëwoon nañ ci moom, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko dahaba ahlu dusur ak yooyu histoire yooyu yëpp yaakaar naa mbokk yi xam nañ ko bu baax a baax. Kon yooyu yëpp rek dafay tegtale ne yoon yi jëm ci Yàlla moom ci dëgg-dëgg bari na bariwaay boo xam ne ku ci nekk ak fa la sëñ bi jaarale, te yor kurus di wirdu ak ay lawraat ak yooyu lenn la ci, lenn la ci. Léegi nag ndigal loolu daf ciy am solo, moo tax wirdul maaxuus tey nga mën koo jël di ko jëfandikoo. Charte ba ca njëkk dañ naan la da nga ci am ndigal, te ki la ci jox ndigalit da ciy am ndigal moom mu amuk càlla la ba ci sëñ bu mag bi. Loolu day delluwaat ci liñ doon wax léegi, mooy ndigal li njariñ li muy amal murit bi ci jaamu Yàlla gi muy coobare woo ginnaaw boo faratay jàllee. Am na kilifa goo xam ne dafa am lu ma doon jox ni ma lii de am diw sàngam nawet na Saalum ba nawet ba jeex, nawetal kilifa ba nawet ba jeex, doon sàkku ci moom turu Yàlla, lii la ko jox ba nawet ba jeexee. Te loola kat maanaam allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafi'u darajatil wadudu kese la ab lim, waaye baat yooyu mën nga koo am, waaye fi mu ne sol li la ciy dimbali dëgg-dëgg ci sa diggante ak Yàlla mooy ndigal lam cay am. Góor Yàlla nga seral xolam mu gërëm la, yëkkati loolu jox la ko, may la ci ndigal, loolu moo lay yombalal kii. Léegi wirdul maaxuus it fi ne boo koy jëfandikoo te amoo ci ndigal, jaamu Yàlla lay doon, waaye la ci sëñ bi digg dëgg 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 amaana doo ko ca am. Kon looloo tax am ci ndigal di ci ab charte. Loolu lépp day dellu ci liñ doon wax léegi. Ku mel ne sëñ Mor Mbaye Cissé, da ngay dégg ñu naan la moom kat lépp ci Fatiha ak wa in yàkkaadu la ko daan defee. Fi mu ne Fatiha ak wa in yàkkaadu jooju yow mën nga koo jël bind ko ba mu yegg, la ca sëñ Mor Mbaye Cissé mënoon asaka ji doo ko ci mën a def, donte ne mën nga cee mën a def dara yow, waaye lam ci doon def amaana doo ko ci mën a def. Moom kon la newoon ci ginnaaw Fatiha ak wa in yàkkaadu jooju mu ci di ca daan faji aajo, mooy xëy na jaamu na Yàlla ci leneen ba am ci ijaaba. Léeg-léeg mag ñi daanañ def loolu, nga ñëw ñu jox la loo xam ne la lay dimbale di faj say aajo du sax jëmmi liñ la jox, waaye ci ginnaaw loola lay nekk. Waaye loola moom dañ la koy jox rek ngir dalale ko sam xel, ngir xam ne buñ la joxul dara ne la demal nga jàpp ne defaluñ la dara. Léegi nag ngir dalal sa xel danañ yëkkati dara jox la ko rek, loo xam ne day symboliser ne jox nañ la lu ko mën a faj, nga jàpp ne loola ca ngay jaar ngir mu faju, fekk ñoom la ñuy faje say aajo leneen la. Léeg-léeg nga gis ci ñoom koo xam ne mën naa daggub xaatim musallasul xasaali wala yooyu, jëlu baraadam teg ko ci, yor kurusam balaa bàyyi baraada ba di bax. Loolu man bu ma ko doon def fii ba yomal xëyam ca goon, baraada bi nugg sax du ko def, waxuma la ak bax. Yooyu yëpp nag ay mbir la yoo xam ne Du caag ne da nga koy jot nii rek def ko mu daal di sotti génne résultat ba muy jox kële, waaye day amu yoon. Léeg-léeg li ci ëpp solo di doon ndigal nga xam ne moo la cay dimbale. Bu dut loolu amaana loraange ja sax mooy ëpp njariñ lañ ca mën a amee. Kon loolu day tax nga mën a dellu ca xoqal bu kaaw nga xam ne léeg-léeg sëñ bi wax fa loo xam ne ay yarin yu wuute wala ndimbal yu wuute yoo xam ne moom la dimbalee ñenn ci taalibe yi, minhum murabbin minhum muraqin bi xaalin ak minhum murabbin muraqin bil ishaaraat yi, nga xam ne kenn ku nekk ak nam la defaree. Waaw, du jëf ja, du jëmmi jëf ja kese moo la dimbali, waaye ndigal la rek, ndigal li nga ndigalul sëriñ bi nga jëfe. Kon ndigal li daal toujours day, mbir yi daal toujours day dellu ci ndigal li yombalal ab murit dëgg-dëgg ci yegg ci Yàlla, ci jaar ci yi mooy ndigal li, waaye ñu bañ koo tënk rek ci ay wirdu ak yooyu. Te bu dee wirdu yi lañ ko bëgg a tënk it, maaxuus lu ko ëpp doole gën koo gaaw, gën koo efficace moom gëw ma ne am na moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu moom man sama gëm ko mu bopp la. Te it nag xëy na yemuma ci gëm ko, donc am na leneen yeneen ak yeneen yu ma ci mën a wax sax, waaye yooyu xëy na léeg-léeg mbir man bu la concerné daanaka du am solo, du amal solo, du am solo ci nit ñi lool. Waaye man lu ma wér te wóor ma mooy yooyee yëpp lu ci gën a baax wirdul maaxuus gën ko ci gaaw ci dimbali nit, gën ko cee may itminaanul qalbi moom xaw ma ko ci jàpp ma ne am na. Kon daal xam naa ne gudd na, waaye loolu mooy rek li nga xam ne bëggoon naa ko joxe ni ay xalaat ak ay déggin. Lii nag débat yu am solo la, mooy yu mel nii. Li ci ëpp solo rek mooy ñu jëlee ko xel te bañ koo jëlee dënn, bañ koo yanu ba mu ëpp it. Boo gisee nit di wax xalaatam ak yooyu, ay gis ndeysaan ñu am solo, ay ndaw yu am solo yu am xam-xam yoo xam ne gis naa xalaat yu ay yu am solo, ay gendiku yu am solo yuñ ci def. Waaye da ngay gis sax ndeysaan gaa ñi ñëw ci suuf jël waxtaan yi yóbbu ko feneen, commentaire yi yóbbu ko feneen, te yooyu amul benn njariñ. Li am solo mooy nit ñi di wax wax ak jubluwaay bu rafet, wax ngir génne xam-xam. Buñ noppee nag ñu xool ku nekk loo ca mën a jariñoo nga jariñoo ko ca. Loolu mooy li ëpp solo ci mbir yi. Te itam ku mar Yàlla it, ku mar Yàlla comme ni ko sëñ Moustapha Diop waxee, ñun ndaw ñi bu fekkee dañoo mar Yàlla, mooy dañ cee war a boole ay teggin ngir mën a am lu ñu màndee ci Yàlla. Ndax itam luñ mën a am it ngir màndee ko ci mar woowu ñu mar ci Yàlla it, fi ne buñ ko làmbewul ay teggin it du am njariñ daal, du am njariñ. Asalaamaaleykum. Waa kay, ngeen baal ma, li ma doon wax ci maaxuus boobu ma doon wax ci ak yeneen werdu yeeg yeneen talsam yeeg yeneen yi nga xam ne yaa nangam yooyu nga xam ne yenn yi meloy suñ borom la yoo xam ne dañ koy jëfandikoo di ko ci woo, wa ilaa muy tur wu mag wa ci boppam di Allahu, yu mu ci mën a doon rek, yooyu yëpp baax na. Waaye maaxuus bi nga xam ne ndigal nga ciy am mu doon càllala gu gàtt moo ëpp, moo gën a baax ci ñun. Te itam nag wenn wird woo xam ne gën naa gaaw, gën a efficace, gën a mën a dimbale nit ci digganteem ak Yàlla, lu ci gën a gaaw maaxuus moom def ci amut. Waaw, ndax yeneen tur yi baax na naam, waaye ñu ci bare ñi ci loroo ëpp ñi ci jariñu. Ndax li ko waral mooy tur yooyu yu ci baree bari am na ay gaay yu ca ne, ay xuddaama ki rawxaan yoo xam ne ñoom boo ca nekkee duñ la bàyyi ak sa bopp, daañuy jëflanteeg yow, moo xam ñu di ñuy jëflant nga ngay nekk ci li leen di doxee ni leen neex, ñuy jëflanteeg yow ni la neex, te loola it mën naa doon loo xam ne du wéy. Wa ilaa ngay doxe ni la neex, ñoom it ñuy doxe li leen neex ni leen neex. Su boobaa it mu doon jafe-jafe yum lay jural yow, nga xam ne doo doon nit ku libre ci jaamu Yàlla gi nga nekk yow. Dafay am yeneen i ahdaaf, yeneen i jubluwaay yoo xam ne moom ngay am ci jaamu Yàlla googu. Ba noppi itam maaxuus dafay loo xam ne it dafay dimbale nit ki ci kaaraange, dox digganteem ak bakkaar yu bari. Wirdu maaxuus bari na bakkaar yoo xam ne même boo ko bëggoon dalay jafe, doo ko mën. Am na bakkaar yoo xam ne moom boo ko defoon sax ci bis bi yow am na ci ñu muy dal.
Ñoo xam ne boo waxoon lu dëgg ci bis bi nii rek, faaw nga am incident bu ndaw boo xam ne dina la faaw dana dal ci sa kaw. Maanaam dana la dimbali moom dox sa diggante ak bàkkaar yu bari yoo xam ne doo ko mën a def, même boo ko bëggoon doo ko mën. Loolu moom kaaraange la goo xam ne Maaxuus dala ciy dimbale, te loolu amut ci yee, amut ci yee mën nga cee nekk di dox di nangi faawi lu bari, waaye kaaraange gu la dimbali ci dox sa digganteeg seytaane ba du la jàddloo mbaa du la wàccee yoon wi nga nekk, loolu mën na caa bañ a am, loolu du ci am. Te bu boobaa nag mën na laa julal loraange. Bari nañu ci loru ñoo xam ne ginnaaw bi ñu nekkee ci loolu loraange fekk leen ci, looloo ko sabab. Bari na ci ñoo xam looloo ko sabab parce que amut lu la ciy dimbali ci kaaraange léeg-léeg luy dox sa digganteeg bu seytaane bëggee kii, ndax rawaxaan ya xuddaam yi moom mënuñu ko, duñ ko def. Maaxuus nag sëñ bu mag bi moom dëxëñ na ci loolu lu loo xam ne dalay dimbali ci loolu moom, daf la ciy dimbali bu baax baax ci boo ko fonkee te di ko jëfandikoo ni nga xam ne noonu la ci joxe ndigal. Loolu bokk na ci yi nga xam ne ci lawraat yooyu yi nga xam ne am na ci solo tamit ci bàyyi xel. Waaw, ñoom dañ lay gàllankoor ba di la gàllankoor sax ci say wërsëg ak say, dafa metti daal, xam naa ne noppalewut daal. Waaw, bëgg nañ ko waaye dul noppale moom, bëgg nañ ko waaye dul noppale. Lu gën a gaaw daal ci àggale nit ci Yàlla, lu ci gën a gaaw jàng alquran, jàng xasaayidi Sëñ Tuubaa yi tey wirdu maaxuus, loolu moom daa amut moom. Lu ko gën a gaaw ci àggale nit ci Yàlla dafa amut. Bu fekkee nit ki sellal na ko di ko defee ni ñu ko digale, amul lu koy gën a gaaw ci man koo yóbbu ci boromam. Waaw, wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan, wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan, waaw, yatlubul inaara. Waaw, yooyu yëpp sëñ bi da koy wax. Wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaalaan li wajhi rabbi. Xasida yi moom lépp lay def te lépp la mënal nit, day dépendre rek ci nit ki nag lim ci bëgg. Xam nga nag bu fekkee da nga xëy dajale sa jukkib xasaayit, jubluwaay ba mooy da ngay dégg ñun xasida gee day may wërsëg, gee day maye, gee day ubbee, gee day nangam, nga di ko jàng ngir loolu, loolu nga cay am, loolu nga cay am. Waaye boo ko dee jàng ngir Yàlla, léegi tey xasida yi wommat la yóbbu la ba ca Yàlla. Loolu moom amul benn werante moom. Te it bari na ginnaaw talsam yoo xam ne dañuy daw ci seen gannaaw di ko bëgg ko wut ak yooyu, te fekk turu Yàlla yooya moo xam talsam yi wala turu yaak yooyu yëpp sëñ bi dëxëñ na sirru bi ci biir xasida yi, nga di ko jàng di ko romb mu jàppandi ci yow lool ba noppi lugg ko ba nga xam ne daray loraange amu ca. Te mboolem loo doon daw ci ginnaaw tur wee ci doon ko ci wut, da nga ko ci am ci xasida yi. Mawaahibu Naafi' bi bari na loo xam ne mi ngi ci biir Jazbul Xuloob, yeneen i xasida sax loolu jërul lim, loolu yaakaar naa ñu bari xam nañ ko. Mawaahib boo fa demee am na fa benn bayit boo xam ne fi ne talsamu say jëkk si say jëkk jiisun bii da ko sirru ba dajaa ne da ko jàpp, ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne sëñ bi da ko def ci biir xasida yi ci ay turi Yàlla yoo xam ne da nga koy jàng di dem di ñëw, mu gën a gaaw foofu, gën a barkeel, gën a yomb. Ndax lu mu jëlee lu gàtt la ak càll la, mooy da koo jëlee ca lawxul mahfuz, bind ko jox la yow. Nga xam ne yow amut loo naan par exemple li nga naan bu doon ci nit ñi la nga ne diw doomi sëñ diw mu sëñ Tuubaa wala yooyu, xasida yi amut loolu, maanaam ci sëñ bi la jógee ñëw ci yow. Lawxul mahfuz sëñ bi yow, lawxul mahfuz sëñ bi yow. Loolu lu ko gën a gàttu càll la amut. Wirdul maaxuus it ki la ko jox moom càll la gi sëñ bu mag bi Yàllaa ko jox yonente bi, yonente bi jox ko sëñ bi, mu agsi ci ñun, jeex na. Loolu lu ko gën a gàtt, gën koo leer, gën koo gaawit te amut fenn te gën koo baax. Waaw, kon daal li ci ëpp solo rek mooy fexe ba moom li sëñ Moustapha wax di lu am solo, mooy nit day am kilifa, am mursid boo xam ne dina la dimbale ci li nga nekk. Loolu moom baax na ci, baax na ci lool. Waaye nag dara lu ciy génn, lu ci gën lim lay tënk yi mu doon alquran, xasaayid yi sëñ Tuubaa yi ak wirdul maaxuus, lu ko ci gën moom amut. Ku la ci tënk ci leneen it jàppal ne lii gën moom lam lay tënk. Te loola boo doxalee ay at ca kanam, at yu baree baree bare ba ca kanam, keneen ne ca lii ma wax, di nga xam ne lii gënoon ci yow loolu nga nekkoon. Waaw, loolu moom lu wér la te wóor. Waaw, kon daal loolu mat na kii. Te itam ndigal yi it li ñu ci am am na solo, ndax xam nga la sëñ ma bàññi Njaay defoon, nee na toog ci wetu sëñ bi daal di tudd Yàlla. Sëñ bi ne ko loolu loo ci jublu? Mu ne ko xanaa Mbàkke defe na lu baax la rek ma di ko def. Mu ne ko baax na de, waaye boo ci amoon suñu ndigal lay gën, ndax fii ci suñu jamono day di jëf lenn loo xam ne ndigal li bawawut fi noonu, mi ngi mel ne nga jëm cim xew waaja lu ñu for, lu ñu for nag waaj na waaye wàlliwut, lu ñu for waaj na waaye wàlliwut. Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Samadiyya, ñu ngi nuyu bokk yëpp di leen jaajëfal, di rafetlu kàddu yi Sëñ Abdou Lahad Bousso Maram yi am na solo lool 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 te batale te daanaka daal moom doy na sëkk. Xam naa débat bi moom fu ñu ko doon defee ak ña ko doon def moom digluwuma ko, waaye li mu wax daal moom waaw ju am solo la joo xam ne doy na sëkk sëkk moom. Da ci am lu mu wax nag loo xam ne dama koy dëggal ci nit ki, mën ngeen a bokk lu ngeen yor te du ngeen ci bokk ak may ak jagle, ndax Yàlla suñu borom mooy def noonu. Dafa am ci mag ñi mag moo xam ne kilifa la, xëy sax moo ko tuddoon ñu baax danañ ko xam, waaye du ko mat. Dafa ci ay jamonoom ab boobu addina bu mu jamonoon teeloon da ko doon ñaanloo ku di ko wutloo daal muslaay. Moom ko ñëwee wax ko mu bind Fatiha jox ko, ne ko boo demee nga takk ko, boo ko takkee kenn du la mën a dal. Xam naa la mu ko ca wax nag xam na tax na mu xool kayit yi mu tuuti tax mu lem ko xool ko, mu ko ñu ne ko Fatiha da kii de lim di jox amul solo. Maa ngi jégalu ci waxin bi, waaye ñoom ngir ñoom wax Fatiha ji gàttaay gi ak Fatiha ni ko ñëpp miin rek, Fatiha rek la la bindal. Mu wax ko, mu wan ko ay sëriñ yu bari ñu wax ko lool, ñoo ci sëriñ yoo xam ne ñoo ak sëriñ boobu ñoo jamono comme ko ci wax rek nga wax ko loolu. Mu dikkaat ci kilifa googu ko bindaloon wax ko ne ko ah yow kat man dama doon wutloo muslaay di la wutloo kaaraange, waaye li nga ma jox daal nee nañ ma ñëpp mën nañ ko, sëriñ sëpp nee nañ mën nañ ko, ma ko xool rek ne ma lii moom Fatiha la ñëpp mën nañ ko, te man daa bëggoon nga defal ma loo xam ne daal nangam ak nangam. Mu ne ko ah waaw ñëpp mën nañ ko de, waaye sama Fatiha ji di bokkut ak seen Fatiha jooju. Ne ko léegi sëriñ si la ko wax lépp ñëpp demal ñu bindal la Fatiha nga boole ko bi ma la bindal andi. Mu def noonu daal dem, ñoom ñëpp mu ne leen nañ ko bindal Fatiha, mu ñu bindal ko Fatiha mu boole ko Fatiha ji mu ko bindaloon andi. Ba mu ñëwee ba mu ko joxee mu ne ko tegal Fatiha yiñ la bindal, mu teg Fatiha yiñ ko bindal. Mu ne ko ana Fatiha ji ma la bindal, mu ne ko mu ne ko booleel yëpp, mu boole yëpp, mu fa ne ko jëlal almet, mu jël almet ne ko kosal teg ci, mu teg kos ci, mu kos teg ci. Fatiha yi yëpp lakk ba jeex ba defu doom ba mu des jëm ko bindaloon, këyit wa dara sikku ci na mu ko bindale woon. Mu ne ko kon woote gaango suñ borom ay mayam bokkut, bu Fatiha Fatiha la, waaye nag la ci suñ borom defal kee defalu ko ci ñooña. Loolu laa doon dëggale waxam ji. Jërëjëf.